Damay dee ca corona ba day mujj naa bëri. Bu ñu sukkandikoo ca gouvernement bi lée, ubbil Tribune yéene kaay ne ñu diggante wàllaate gi lée ak dee. Waaw, dama ne la musiba mbaaba kuma ñiy dee kon bari na lool. Lu tolloog 2443 ci ay cas ak 25 doomu aadama ñoo dee ci 3 fan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Laas ne 2 fan yi kay 17 doomu aadama ñoo faatu laa la wax ca corona ga. Waaw, Covid jooje ma ngay caxat-caxatee askan wa de. Docteur Alioune Badara Ly, directeur du COUS ci Réew mi quotidien, waaw, nee na situation bi nga xam ni kon moom la ñuy dund lée critique na lool. Libération yi nekk ne Sénégal day 10 811 cas. Source aané 17 doomu aadama ñoo faatu laa la wax. Allahu akbar, ëpp na ko ci 2 fan. Waaw, te 51 ci ay doomu aadama ña nga sowe taas diggante dund ak dee. Ay man kee su néew ya bari na. Yéene kaay daaw de càmmi ne Abdoulaye Diouf Sarr day, waaw, daal dinay weddi ba nuppi xamle ne lu tolloo 100 000 ci mètre cube ci ay oxygène day ngelaw lii ñuy nooy sowe taas te mën nañoo sobe mi ngi fi. Dakar Times ne lu tolloo 240 000 mètres cubes day lañ commandé, 96 267 000 livré nañ ko, 143 732 mètres cubes moom lañ stocké. Xanaa kon oxygène am na. L'Observateur ne gis nga coronavirus jooje, waaw, scénario catastrophe, musiba mbaaba kumba. Dama ne la lal yi nga xam ne kon branché nañ fa oxygène yëpp daal dinañ cay tëdd. Allahu akbar, amatul benn lal boo xam ne koy occupé wuñu ko ci centre de traitement épidémie yi lée ci Ndakaaru Njaay jël Jóob. Waaw, waaye gis nga centre de traitement yooyee, hangaru pèlerin ya nekk ca jam ñaajo géxew yëpp ubbiwaat nañ ko laa la wax. Docteur Abdoulaye Kébé Dia nee na gis nga troisième vague bi lée moo gën a rey de mar di Italie. Le Quotidien yéene kaa ne Covid 19 joojee, waaw, ni nga xam ne la ñuy dencee doomu aadama yi ci armée lii ëpp na, musiba mbaaba kumba la. Habib Sagna mooy gestionnaire u armée lu chrétien yi lée Saint-Lazare. Waaw, nee na gis nga mbir mi bu continuer nii fii ak 2 at day fees dell, dañ koy mujjute, parce que lu mel nii man Sagna mësuma koo gis laa la wax. Yéene kaay ma jambal jàngi ne demal armée lu julit yële Yoof. Waaye dama ne dimanche bii nu roowul ak yeneen dimanche de. Ousseynou Wade, waaw, nee na def naa lu ëpp 10 atu Yàlla ci armée yi lée, waaye li ma gis nii mësuma koo gis nag laa la wax. Doomu aadama yi il faut ñu ñëw ci sëggu Yoof yii ngir xam ne kon corona bi am na. Du ma ne nag ñiñ fi suul ñëpp corona moo leen rey de, waaye lii ëpp na, ëpp na lool. Mary Teuw Niane ci Direct News, waaw, a tournée yi nga xam ne président Macky Sall da ko doon def ak jamonoy corona gi lée, nee na président bi tamul day moytuwul woon de, dawul woon de ci contexte bi. Waaw, looloo tax nag ba ndaw yi nga xam ne ñoo ne ca majorité ba day nee nañ Mary Teuw Niane daa war a démissionner ndax daa critiquer président Macky Sall. Eh way Samba, yéene kaay Pape Jogay Fay bi ne mais Abdoulaye Diouf Sarr, waaw, fexe na ba ñu nekkoon ci wetam ñëpp jugee nañ fa. Ah, ana professeur Moussa Seydi, écarté nañ ko. Docteur Marie Khémesse Ngom Ndiaye taxawee ne na le. Docteur Bousso dem na ca ONG international ya. Docteur Ousmane Gueye jëlee nañ ko CNEPS. Ay écarté yoo xam ne kenn xamul lii lan la ci yow, xeex boo xam ne xaajoo koo gagné. Yéene kaay gi ne Direct News, waaw, mais dama ne la jamono joo xam ne Sénégal corona gaa ñuy ray mënuñ ci dara. Waa Côte d'Ivoire day seen ginnaaw bandang. Dama ne la mars 2020 ba léegi ni lée 452 cas dong la ñu, 324 décès. Yow Sénégal toll ci 1000 doomu aadama lu ko ëpp kay ak 10 000 ak lu ko ëpp ci ñu dee. Critique yéene kaay ne ak troisième vague ba day Sénégal nag daw na ca américain ya Johnson and Johnson ba. Waaw, waaye AstraZeneca ba day sénégalais danañu xaar ba 29 juillet laa la wax. Waaw, docteur Mbaye Thiam Rufisque nee na kaay daa multiplier wu par 15. Allahu akbar, la ilaha illallah. Chérif Mahfouz Aïdara ci Tribune yéene kaay, waaw, nee na autorité yi ci boppam nañ jël seeni responsabilité. Aïdara Chérif Karara yemu ca, parce que surtout yonent bi nee na gouvernement bi ci boppam ñoo warul bàyyi askan weeg seen bopp laa la wax, nañ jël seeni responsabilité. Yow ca jamono joo xam ne corona gaa ngay rey nit ñi, waaw, suñu kilifa yi day ña ngay caxat-caxatee suñu constitution ba de. Lii quotidien ne débat bi nga xam ne jaar na yoon jaarul yoon, dogal bi conseil constitutionnel jël, waaw, Ismaïla Madior Fall day nee na opposition bee nekkul ci dëgg. Eh way Samba, yaa jum wala maa jum? Ismaïla Madior Fall ci la quotidien yéene kaay, waaw, nee na mais lii nekk fi lu bees. Conseil constitutionnel jël na dogal te Kéba Mbaye fekkewu ko. Direct News de Ismaïla Madior Fall day la ko ay noonoom doon wooyee tailleur constitutionnel nangu na ko, parce que Madior Fall nee na dëgg la, tailleur constitutionnel la, waa d'accord na, mais de haute couture. Eh way Samba, du tailleur bu ndaw, Madior duy dëba daaxee wala ñëw ay kilo, déedéet. Abdoul Mbaye, waaw, nee na gis nga Madior Fall mi lé li mu bëgg dana ko ami de, maanaam jiite conseil constitutionnel bi lé Madior ci lii lay dox te dana ko ami. Jaawaleem gii mu nekkee laa xamul lan mooy ndeyam. Man Abdoul Mbaye day non am naa lu ma naqari trop, je suis dégoûté. 24 heures yéene kaa ne Ismaïla Madior Fall day ak papa Ousmane Sakho dootuñ ko defate de. Moustapha Diakhaté, waaw, nee na lii attentat contre la République la. Seybani Sougou nee na Pape Ousmane Sakho su dee loi bi daal bu dee suñuy dirigeant fii ci diwaanu Afrique lay yëngu ci wàllum guerre moom la ñuy bëgg di taafantaloo comme ni ko Macky Sall di defee ni la. Mais loolu boo ko gisee parce que daf ci am ay juge yoo ku jébbalu ku jébbalu jébbalu fu ñu leen joxoñ la ñuy jaar. Yéene kaa gi ne wàllum mbong mbong lu daal lañ bëgg a gérer réew mi daal, question économique, politique ak sociale yi, Macky Sall ci boppam ak gouvernement am bi la ñu war a proposer Sénégalais day mooy feuille de route bu leer, ambitieuse, te ca te bàyyi di jéem a détourner nit ñi. Pape Samba Sène day.
Journaliste waaw ci Évidence yéene kaay ak Tribune yéene kaay ne dama ne wàllum élection et Conseil constitutionnel, yorinu réew mi, koom-koom gis nga ñii dañ leen a warul bàyyi noonu daal ak bagage yi. Tribune yéene kaay ne coowal troisième mandat bi la ak rejet wu recours opposition bi ca Conseil constitutionnel. Madior, tromperie constitutionnelle. Waaw, yow Ismaïla Madior Fall, laataa ñoo organiser référendum bi ak ba référendum ba jàllee 2016, ana lan la doon wax? Naan article 27 constitution bi li mu wax dafa leer: nul ne peut exercer plus de deux mandats consécutifs. Dama ne la Madior wax na ko ñetti yoon. Waa lan moo tax ba Madior Fall mi lée tey mu bëgg a wax waxet moo jaaxal nit ñi? Abdoul Mbaye ne njiital Conseil constitutionnel moom xaw ma kan la yab, kan la yab rek, man kan la yab. Laas ne Mame Matar Gueye ak Jamra day série infidèle. Waaw, ñetti plainte laa lay wax ni danañu ko déposé. Vox Populi ne ca Touba day ay taalibe daal ñoo tëbee ci ay étage ndongo daara, ñetti am nañ ci ay gaañu gaañu ba ñu yóbbu leen hôpital. Dem naa ca lamb ja, Arène nationale ba day combat yi ñu annulé ginnaaw Marley na ko réel Bombardier Balla Gaye day mbaadu day yàqu. Gaston Mbengue ci Source année déet yéet, loolu amul, parce que man waxtaan naa ak directeur police, porte-parole gouvernement, ba ci ministre Matar Ba, gouverneur, waaye amu ci kenn koo xam ne nee na ma combat bi Balla Gaye Bombardier dañ koy annulé, amul. Maître Abdali Gueye ci Direct News waaw nee na gis nga waxtaan ba juboo, consensus boobee ñuy wax ci Fédération sénégalaise bu football, consensus naa féq la. Laas ne Fédération sénégalaise bu football boobee, est-ce que riir mi waa dëkk bi àndal ne Augustin Senghor du fi def quatrième mandat, est-ce que du tax gars yi dellu ginnaaw? Tribune soox ne kon de yéen xamoo leen kon liggéey gi riir Augustin Senghor kay ni mbir mi demee nii amaan na quatrième mandat ca Yàlla. Yow gagné woo coupe, defoo résultat, amoo stade bu baax, football bi tey la gën a bon, nga naan quatrième mandat. Waaye nag ak lu la gars yi jiital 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 jiital, jàppal ne waa réew mi d'accorduñ ci de. Te du tax tamit ñu fàtte pétrole bi, parce que suul gaz du ko tere xeeñ, te troisième mandat dañ ko fiy tere rek. Boo paree mën ne la alaaji tëjal troisième mandat.